Parce que dañuy wax njaaloo, gars yi ju bëri di wax ne que fóon sax njaaloo la. Man nag comprendre ma, parce que fóon bu nekkee njaaloo, pour man ñu ñëpp rey nañu, moom dee nañ. Man moom fu mu toll nii kon maa ngi safara. Xaw ma bay laajte rek. Léegi damay laajte ba xam maanaam nekk ak jigéen ki tëdd ak moom, loolu rek mooy njaaloo, wala même nàmp sax, jàpp si cus bi di ko nàmp, wala jël sa loxo nekk ak moom te laaloo ko, ba xam loolu tamit si njaaloo la bokk.
Déedéet, njaaloo moom lislaam daf ko leeral. Gis nga bopp xarafu kooy bu duggee ci bajo mooy njaalo. Lii moom dafa leer nañ. Waaye nag boroom xam-xam yi dañoo dégg Yàlla, dégg alquran. Yàlla daf ne yéen ñi gëm Yàlla ak yonantu, bu leen jege njaalo. Jege bi nag du distance, du da ngay yéeg, du da ngay naaw. Jege bi mooy ñaari tuñ yu laalante mu tudd fóonante, moytu ko. Loxo bu jëm ci point bu sensible, muy ndigg di baaraam muy ween, bul ko jege. Ñaari jëmm yu laalante, bul ko jege. Mais wër piscine, fekk duggoo ci piscine ba tooyoo. Piscine bi mooy bajo bi, yow miy dugg yaay koy bi. Fu koy duggul ci bajo njaalo amu fa. Ci diine ju leer nañ ñu jàng ko. Waaye nag den lay moytandikuloo waxtaan bu sexy, ni nga mel, ni nga tooyee, ni nga nangamee, ni nga nangamee, den la koy moytandikuloo, parce que waxtaan boobu moo lay excité loo, moo lay nammuloo, moo lay xememloo. Waxtaan boobu mën na la yóbbu ci taal caméra bi sa wane say bagage. Waxtaan boobu mën na la yónnee yóbbu ci nammu nit ki. Maanaam dangay waxtaan ak góor yenn saay ba nammu jàpp ko, tëddee ko lu neex wala mu tëddee la lu neex. Waxtaan bi moo la ci yóbbu. Ñu ne la moytul wax ji. Boo demee nag ci action yi, yenn saay nga dem ci góor wala ci jigéen, doo bëgg a tëddante, mais loxo bi ak tuñ yi laal la foo xam ne tëddante rek nga bëgg. Boo tëddante tëddante nga, boo tëddante wu tëddante nga, parce que daanu nga, tooy nga. Léegi nag boroom xam-xam yi ñoo ci dugal lii ne bu ko jege, waaye liñ ci dugal boo ko ci génnee njaaloo woo de. Ci lislaam bi ñu bokk moom njaaloo amu fa moom.
Ok, léegi beneen sama beneen question bi mooy bii ci yow la. Mooy lii xame nga ko.
Àndalaa buri.
D'accord. Man maa ngi koy jël.
Waaw.
Mais ba ma ko commencé jël ba léegi damaa jël pause bu yàgg, mais jël bi ma ko jël pour defar sama yaram la, mais pas pour nekk ak jigéen, parce que dama dégg ne dafay dindi lépp lu salte lu nekk sa biir ak lépp loo xamante ni tey jii nii dafay dindi yenn kii yi, yenn déchets yi. Ah, sëñ bi day wax appel, xaar mu pare. Ah, gars yi laajte rek. Waaw, kër yi ci suuf rek. Cheikh bi moom bu ayee rek aye na. Lii lañ wax empreinte mooy lan? Even lan mooy impur? Sama français nag moom yeggul foofu, français yeggul foofu, bind ko ci wolof. Donc man loolu question la bu am bu important boo xamante ni maa ngi ko doon day dindi sa nekk si biir effectivement, parce que man looloo tax ma jël ko, looloo taxoon ma jënd ko 25 000 francs. Lu baax la.
Nga ne lan? Baal ma.
Léegi marabu lii ma ne mooy produit bi nga xamante ni da nga koy jaay te nekkul rek juste pour nekk ak jigéen. Non, non, man dama ko jël pour yenn sama yaram sawarul woon, sama yaram sawarul woon, daaw ma nekk ba pare dama doon seere teg si yenn feebar yu ndaw yi daf ma doon dal te du ma xam lan la. Mais ba ma ko commencé utiliser ba si digg bi, dama gis ne que dama am cawarte te nekkuma ak jigéen. Mooy pause ko presque 2 mois yi nii laal mu ci frigo bi laa ko dugal, boo xam laa dafa sedd buy léegi laa ko génn, dama ko sax fàtte woon. Ma gis ne que feebar yi sew sewaan yu ndaw yi nekkoon sama yaram yëpp, maanaam sentiratuma ko.
Maanaam je suis.